Nervi jox ko pistolet muy wër, deful, il n'a aucune formation. Ngeen jël leen, teg leen. Tantôt on nous dit le marron du feu, wala léeg-léeg ñu wax la lu kenn xamul. Former leen ba pare taxaw. Man, je les considère comme des tueurs. Am na fi, jéem nañ fi tenter pour attenter vie wu le jeune Dame Mbodj, réussirul.
Dame Mbodj.
Ka ko amoon, enquête bi mi ngi continuer di daw. Am na koo xamante ni foofu la enquête bi jëm si moom, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñooñu du ñooñu ñooy taxaw tey war ñu jox ay leçons de morale ba naan dañuy tuiter. En plus, ils sont avec des insulteurs, ay saagakat de renommée internationale nag laay wax, waxuma national de, mais de renommée internationale.
Internationale.
War a mën a am tey fitu ba taxaw naan dañuy nekk au devant de la scène, bay taxaw di organiser ay marche, naan dañuy soutenir kii, di saaga, di wax yu kenn xamul. Defa nga ne démb la xew sa TFM. Ah, nga ñëw naan da ngay taxaw ci plateau, ñu di la invité plateau. Yow, il fallait s'y attendre. Yow xamoon nga ne plateau boobu ñu la doon invité, comme ñoom finalement amatuñu ñu ñuy invité de marque yoo xamante ni war nañ mën a taxaw wax ci mbirum réew mi. Léegi TSNT fa am, moo fa mujjee, moo fay am jàkkalante bàyyante. Tantôt TFM seet xoo ko xamante ni xëy na peut-être war na mën a gindiku de par li ñu leen doon def, ñu indi ko, parce que loolu laa gis démb, loolu laa fa gis démb. Un comment, Assane Diouf, Qui vient jàkkaarloo, ñëw taxaw, yaa ngi taxaw ak sa moroom, boo demee sax yaa ko mag, mu taxaw profité ci occasion bi naan la mun naa baal naa la, mais fàtte xaju fi.
Assane Diouf. Bouba Ndour.
Mënuma ko fàtte parce que saaga nga ma, saaga nga ñu, wax nga ñu lu nekk di kii sur loolu ngay nga jug. Tu n'as pas honte ngay jug di taxaw naan da nga koy jégalu devant tout le monde, di jégalu. C'est-à-dire, gis nga, dafa am yenn yoo xamante ni finalement man ces genre type yooyu, comment la société peut tendre micro façon nit yooyu ñu war a taxaw di wax? Ban moo je te dis une chose, dama lay wax benn affaire. Ban xel lañ la war a jox? Lan la nga war a mën, lan lañ la war a mën a apporter? Quelqu'un qui n'a que l'insulte à la bouche, lan lañ la mën a apporter? Dama lay laaj rek, lan lañ la mën a apporter? Lu ñu la mën a apporter? Image baa ngi nii, nga taxaw di ko Et puis c'est l'occasion pour Bouba Ndour mu moom seetal deru famille am.
jégalu. Di ko jégalu.
C'est l'occasion pour moom mu fayul magam. Parce que magam toll na foo xam mun si wax dara, mais à travers Jàkkaarloo moom mi ngi régler ay comptam. Mi ngi régler ay comptam.
Régler ay comptam.
Parce que bi ñu taxawee dal ci kaw magam une fois Jàkkaarloo, ba Badara Gadiaga waxee kii ba ñu téye ko, gars yi commencé dal ci kaw magam, di wax du n'importe quoi ci magam. Ba mu dellu see Jàkkaarloo, ñëpp gis nañ Bouba Ndour ba mu ñëw taxaw, mooy fama jooyam boobu mu doon jooy. Kii dama ko rus, commencé jooy di kii ak yooyu, wax amul lu mu waxul. Mel ni ñeneen ñi rusuñu seeni mag, mel ni ñeneen ñi amuñu yeneen mag ñoo xamante ni, wala amuñu yeneen baay yoo xamante ni on doit les protéger ba nga xamante ni kenn waru leen saaga. Mais non, il faut que mu dal la yow sa biir famille nga soog a riposter. Xam ni lii warta kii, te riposte bi yaa ngi ko def, riposte bi yaa ngi ko def parce que da nga am plateau, da nga am occasion boo xamante war nga ko fa mën a defee. Ñeneen ñi amuñu ko, ñeneen ñi amuñu ko. Mais ñeneen ñi ay baayu jàmbur lañu. Ñeneen ñi ay magu jàmbur lañu. Ñeneen ñi ay rakku jàmbur lañu. Donc c'est comme ça qu'on doit voir les choses. Noonu ngay xoolee, mais waroo xool ni kii ci boppam. Alors touché na ma rek dinaa réagir. Non, da ngay xool ne ñi muy touché ñëpp, ku ci nekk bu daloon sa famille yow nan ngay kiwee. Loolu moo am solo. Damay reprendre benn fameuse phrase boo xamante ni dafa am benn politicien bu ko waxoon. Doom ji, c'est un journaliste. Doom ji da doon def benn, da daan moom dafa amoon benn émission bu mu yoroon. Ay daanaka genre presque topp cas bi nga xamante ni moom la Ngoné Saliou def, loolu lay def. Moo doon dem jëli ay information ci biti, ñëw di ko teg. Genre topp cas la. Benn jour, son père l'a appelé parce que affaire dafa demoon ba commencé am ampleur. Xam nga fii au Sénégal, gars yi dañuy faral pratiquement di jël ñi nga xamante ni presque ay faits divers, information yu grave yooyu dañuy faral di jël di ko waxtaanee, teg ko ci place publique bi.
Di waxtaanee.
Loolu moo leen gënal ay ñuy waxtaanee mbirum développement ce pays bi wala leneen. Loolu daf leen, loolu dama gis ne dañ ko bëri, même grand place yi. Ñu bëri presque boo koy xool ci yooyu la ñuy waxtaanee.
Def, oui.
Moom lañ jël mettre ko au devant. Ndaw si di ko def, di ci wax ay wax yu grave, di ci révéler ay secrets yu doy waar ci nit ñi.
Une fois son père l'a appelé, ne ko toogal, mu toog, mu ne ko: gis nga émission bi ngay def nii, na nga fexe ba li nga siy wax, xoolal li nga siy wax. Moo xam safaan ba la wala lu baax la, mais avant nga koy wax, jël ko rek contexte bi, jël sa baay nga teg fa. Nga xool nan lay defee. Loolu jour boobu ba mu ko waxee, man j'ai applaudi, ne ko voilà, noonu la nit noonu nga war a def. Lépp looy wax, lépp looy def, jëlal say waajur nga teg. Ba xam ndax lii ngay wax ci nit ki, est-ce que bu ma ko waxee, par exemple bu ñu ko waxoon sama waajur, ndax dina ma neex?
Dina ma neex, oui.
Loolu mooy wax. Mais tu te crois tout permis, lu la neex nga wax. Foo ko amee occasion nga wax ko, lu la neex nga def, lu la neex nga kii, attends-toi suba à tout. Man de rus naa di taxaw ci sama moroom di def yenn dérive yi ba tax ma ko muy am occasion bu mu mën a taxawee devant tout le monde di ma wax yenn yi ba may ëlbatiku mën a jug naan damay paalu. Loolu du ma ko wax, du ma ne du ma def erreur de, mais erreur yu egg ci dimension boobu, vraiment maa ngi koy muslu, du ma ko def.
Doy na waar de.
Et je ne le ferai jamais de ma vie.
Vraiment.
Loolu nag nit ku nekk war na ko sàmm. Parce que taxaw bugg a def sa àdduna saaga, ñu si biir saaga yooyu nga war see siw, ba war a egg fu sori, ba ay nit ñëw war a dikki. Parce que man dama koy faral di wax guddeeg bëccëg, chaque jour boo xoolee si la chaque émission ma wax ko. Gis nga marche bi ñu autorisé woon fii, autorisé marche bi amoon Louga, marche bi ñu autorisé woon Dakar avec les Assane Diouf, des insulteurs ak ñeneen ak ñeneen, ñu kii leen. Man cette marche là mënuma comprendre te duma ko baale. Ay nit taxaw, des insulteurs taxaw di jël parole, di kàddu di wax, l'ancien président de l'Assemblée nationale, des députés taxaw fa di cautionner wax yooyu nga xam ne ñooñu wax, taxaw di wax naan gars yi xorom si mi ngi fi ba léegi.
Xorom saa ngi fi ba léegi.
Ngeen leen di cautionner, di taxaw di kii. Moi je me demande dans quel pays sommes-nous? Ban réew lañ nekk? Ban xeetu dirigeant lañ amoon? Ñan ñoo dul kii? Est-ce que kii mérité woon na nekk président Assemblée nationale? Non, je te pose la image yooyu, man xawma nan la ko nit mën a génnee taxawal ko. D'abord je parle de l'autorisation d'abord. Le fait d'autoriser une manifestation boo xamante ni on dañ koy dañuy manifester pour des voleurs de deniers publics yi nekk ci biir kaso bi, on ma ñoom la ñuy manifester pour ñu téyel leen. C'est scandaleux.
Scandale.
Lu doy waar la. Alors man loolu mënuma ko daal, mënuma ko comprendre lan moo tax.
Xel mënu ko nangu.
Ba ay nit taxaw di ci kii. Alors ces gens là mun nañu tey ëlbatiku retrouver wu ci seen benn parti, taxaw naan dañuy génnee communiqué pour wax naan la justice avant ñuy def dara war na kii, l'État avant muy def dara war na def lii wala war na def lee ba war a kii. Kooku ban leçon la ñu mën a jox?
Doy na waar. Alors doyen, si sa biir wax léegi yaa ngi koy junj, muy mbiru FMI. Démb ñu si bëri suivre nañu boobule actualité. Ñenn ñi aussi defoon ab sortie di ñu xamal ni FMI ci li nga xam ne nag mooy vote dérogation boobu noonu amal fii naka démb, fas yéene wuñu accompagner li nga xam ne nag mooy état bu Sénégal, te daanaka mbir mi demeewut noonu ginnaaw.